أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, ñoo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu ñoo ngi ànd ak yéen ci sunu dars allamani habibi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Sama soppe bi jàngal na ma. Lan lañu jàngal? Mooy du'a u duxulul manzil, ñaan booy dugg ci sa biir kër. Sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ay azkar, ay ñaan yoo xam ne bu ñuy génn dañ koy jàng, waaye bu ñuy duggaat tamit ci biir kër gi dañ koy jàng. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na booy dugg sa kër waxal bismillah, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji. Mu nekk ñaan boo xam ne sopp nañ ab jullit chaque jour buy dugg ci biir këram, muy dugge ci biir kër gi turu Yàlla. Bëgg nañ ci ab jullit waxtu wu nekk buy dugg ci biir këram mu dugg ci biir kër gi ak turu Yàlla. Lu ko waral? Ndax turu Yàlla bari ci kër gi. Moo xam kër gi doomu aadama mu ngi fa, moo xam doomu aadama nekk fa, nit ñaa ngi fi wala nit ñi nekkuñu fi, saa yooyu dugg ci kër gi waxal bismillah. Naka noonu sunu borom subhaanahu wa taala dénkee ci Qur'an, Yàlla wax ci suratu Nuur aya 61, mu ne fa iza daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum taxiyatan min indillahi mubaraka tayiba. Yàlla nee na bu ngeen di dugg ci seen biir kër yi, wala ngeen di dugg ci biir kër rek tout court, buyutan, mu ne fa sallimu ala anfusikum, nuyu leen seen bopp, tudd leen tur Yàlla ngeen nuyu seen bopp, nuyoo boo xam ne bu teey la, bu set la, bu bàyyeekoo ci Yàlla. Mu ne jëlee nañ ci Tirmizi, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam di dénk Anas Ibnu Malik ne ko doom, booy duggati ci sa kër nuyul waa kër gi, barke nekk ci waa kër gi, barke nekk ci yow waaye nekk ci waa kër gi.
اللهم صل وسلم
Mu ne naka noonu jëlee nañ ci sunan Abi Daawud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dugg ci kër, wala mu ne doomu aadama, iza walaja rajulu bayta falyaqul allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxlaji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen buy dugg biir kër na wax allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna, thumma la yusallim ala ahlihi. Boo waxee loolu ba pare nga doog a nuyu waa kër gi, nga ni leen assalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaye balaa nga leen di nuyu waxal ñaan bi ba pare: Allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna.
Allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Loolu la ab julit di wax suy dugg biir këram. Mu ne jëlee nañ ci Abi Umama Albahili, mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñetti nit Yàlla garanti na leen. Garanti mooy lan? Mooy Yàlla defal na leen sécurité. Ñetti nit. Ki ci jiitu mooy waaju génn di xare ji, di kawel kàddu Yàlla, di dem jihaad. Kooku Yàlla garanti na ko ba ba muy delsiwaat biir këram. Moo xam am na koom, moo xam dafa faatu, moo xam dafa delsiwaat, Yàlla defal na ko garanti. Ñaareel mooy waajo génn jëm jàkka di julli ji, Yàlla tabaraka wa taala defal na ko garanti. Bis buy faatu di dugg aljanna, Yàlla dina ko won palaasam ci biir aljanna. Ñetteel mooy ku dugg biir këram, daa di nuyu waa kër gi, daa di jàng ñaan bi, daa di nuyu waa kër gi, kooku tamit Yàlla defal na ko garanti sécurité. Mbokk yi, Jaabir Ibnu Abdullah radiallahu anhu nee na dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku dugg sa kër, iza daxala rajulu bayta fa zakara allahu taala inda duxulihi wa inda taamihi, qaala shaytan la mubita lakum wala asha. Jaabir nee na dégg naa yonent bi ne nit buy dugg biir këram mu daal di tudd Yàlla, bismillah. Nee na bu waa ji duggee ci kër gi tudd Yàlla, bu muy lekk mu tudd Yàlla, seytaane bi waran dugg ci kër gi ànd ak moom danaan tey de mënuma fee fanaan, tey duma fi reere, duma fi fanaan. Lu tax? Parce que waa ji dàq na ma. Lan la ma dàqe? Turu Yàlla tabaraka wa taala. Kon loolu lan lañ ciy dégg? Mooy sunu kër yi seytaane ngi fi dugg, suñu lekk yi seytaane ngi ciy lekk, suñu naan yi seytaane ngi ciy naan, suñu dund gi ñuy dund ci suñu biir kër yi ñoo ngi ànd ak seytaane yi. Waaye lan moo nuy musal ci ñoom? Benn baat kese la, mooy tudd Yàlla tabaraka wa taala. Bu fekkente ne yaa ngi dugg sa kër, yaa ngi lekk, yaa ngi naan, kàddu googu mooy dox sa digganteeg seytaane yi ak yu bon yi nga xam ne doo leen gis te ñoo ngi dundandoo ak yow. Kon mbokk yi, sunu borom subhanahu wa taala wàccoo na ak ñun, dafa bind ay mbindeef yu bari comme ñun ni ñu nekkee ay mbindeef, am ci yuy lore. Yàlla jox ñu ay ngànnaay yoo xam ne suñu ko jëfandikoo yooyu de loraate duñu mënal dara. Tey li tax jafe-jafe bari, coow li bari, kër yi xat, xol yi xat, nit ñi tàng, kenn mënta dundandoo ak say mbokk ci biir kër, mooy seytaane mooy jaxase ci biir kër gi. Parce que bu fekkee kër gi amul kenn kuy muslu ci Yàlla, amul kenn kuy tudd Yàlla, dañuy lambar lambari rek di dem di ñëwaat, kenn du tudd Yàlla, kenn du def dara, kër googu jàmm mënul am ci biir kër googu. Waaye kër goo xam ne ñu ngi dund seen diine, xam nañ ko, dañuy def azkaar yi bu ñuy dugg ci toilette yi, dañuy def azkaar yi bu ñuy génn, dañuy def azkaar yi bu ñuy dugg, kër googu ci jàmm dong la ñuy nekk, ndax kër googu jàmm moo fay nekk. Ndax dégg nga rek sànq ubbil naa leen aaya alxuraan, Yàlla nee na bu ngeen di dugg ci kër nuyoo leen, fa iza daxaltum buyutan fa sallimu ala anfusikum. Bu ngeen di dugg ci kër sax nuyu leen seen bopp, même bu fekkee kenn nekku fa. Waaw, waaye bu fekkee ne ñun ndénkaane yi Yàlla tabaraka wa taala di dénkaane ñun gëmuñu ko, wala ñaani yonent bi di wax ñun gëmuñu ko, ay yeneen lañ gëm, ay aada ak ay bidaa, ndax duñ mën a am jàmm mukk. Mbokk yi, Jaabir nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen buy dugg kër Na tudd Yàlla tabaraka wa taala. Su ko defee seytaane daal di daw génn ne tey day duma fi fanaan, duma fi reere. Waaye nee na wa iza daxala walam yazkurullah, bu kenn ci yéen duggee këram tuddul Yàlla, seytaane daan ne ah tey day fii laay fanaan, tey de fii laay reere, tey kaay leen yéen sama gaay yi, fii la ñuy fanaan, fii la ñuy reere. Kon jullit na góorgóorlu sax ci azkaar yi. Sooy dugg sa biir kër waxal bismillah, allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji. Saa yooy dugg rek fexeel nga jàng ñaan wi nga xam ne moom lañ la defal sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Fexeel loolu sax ci sa gémmiñ gi ba nga mokkal ko. Sooy génn nga wax ñaan bi ñu jàngoon semaine passée, sooy duggaat nga jàng ñaan bu tey bi. Yomb na, soo ci defee yitte mokkal ko, yomb na trop. Ku ci def yitte mokkal ko, ku ci def yitte. Suñ ne woon ñaan bi boo ko jàngee saa yoo ko mokkalee rek, soo ko waxee 10 000 la, ñun ñëpp dinañ ko mokkal. Li gën, li ëpp solo ci doomu aadama yi dañ lay wax waaw ñaanu sàngam moom ñaan guy maye xaalis, wala ñaan goo xam ne boo ko waxee doo am wujj, wala ñaan goo xam ne boo ko waxee nangam, yooyu rek lañ lay wax. Waaye ñaan boo xam ne boo ko waxee Yàlla bëgg la, ñaan goo xam ne boo ko waxee nga aaru, ñaan kenn du la ko laaj. Lan lay laaj? Waaye yow amuloo ñaanu bayre boo xam ne bu ma jaayee jaral, waaye yow amoo ñaan goo xamante ne yooyu lañ lay wax. Su ma ko waxee du ma am wujj, amoo ñaan boo xam ne su ma ko waxee, yooyu rek lañ lay laaj. Waaye ñaan boo xam ne boo ko waxee mucc dugg ajana, ah néew na luñ koy wax de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen bu duggee këram na wax allahumma inni as'aluka xayral mawlaji wa xayral maxraji, bismillahi walajna wa bismillahi xarajna wa ala rabbina tawakkalna. Ñu jàng ñaan baangoog, ñu ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu may ñu yiw yi ci nekk, mu jàppale ñu ba ñu mën a dund sunuy azkar di ko wax fu ñu toll. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.